Mai ci stadium Iba Mar Diop. Ah mbokk yi, bés bi ñu doon xaar agsi na, les 15 ans de Ndiaye Production, 15 ans d'existence, d'expérience et de réussite. Mbokk yi, bésu le 29 mai, Fallou Ndiaye mi ngi ciy invité ay xaritam ak i partenaire am, mbër yi, amateurs yi, reporters yi, communicateurs traditionnels yi, képp koo xamante ne ni sponsor nga, nga mës a liggéey ak Fallou Ndiaye, mi ngi lay invité ci bés boobu. Grand combat bi war a dox ci diggante Giro Seras, ndaanaan bi war a jàkkaarloo ak Tonnerre numéro 2, Trompeur numéro 2 ak Boy Diop. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sox numéro 2 ak Farwu Jar ak yeneen i combat espoir. Dinañu am Thiat Seck en live ci digg stadium Iba Mar Diop, mu bégal amateur yi. Sponsor leader bi nag du kenn ku dul Ndiaye Global Business.
Waaw, ci Bébé Diène, ñu ngi koy ñaanal suñu borom suturaal ko, comme dellu si na si ñun, yàlla na ko suñu borom kattanal, dooleel ko. Promoteur nañ ko gersu, jox ko combat. Di nuyu nag ñi si biir, bàyyuma kenn. Sambour in ba fi mu yam, bàyyuma kenn. Fépp fu détenu nekk rek, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu wér a wér. Te ñu dajal ñaari xale yi, ma xool ci tëb 205, nuyu naa la.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla ju suusul, di sant sama ñaari waay, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, di gërëm ñëpp ñi ma àndal, di gërëm nag surtout ma am bëri usine Sita ak Biram, maa leen gërëm baax a baax, di sant waa Yëmbal yëpp, Yëmbal benn barak, campus are Fallaw be ñëpp maa leen di gërëm, waa 205 ñëpp maa leen di gërëm, maa leen nuyu.
Mbër, nga ne yow noo tudd?
Bo ñaa daaru.
Ah, yow yaa ñaa daaru, xanaa daaru nga jóge?
Waaw.
Sigil, sigil tuuti, sigil.
Maay mooy daaru, daaru Seras. Daaru Salaam.
Ñoom Saba.
Seras yesa.
Ñoom Alice.
Noonu la demee. Waaw, maa ngi sant yëpp, di bëggee sama gaay yi, ñoom Bamba, ñoom John. Waaw, di siyaar sama waay écurie gaay yëpp, di santaat sama sëriñ, sëñ Abdou Karim Mbacke, waaw.
Mais ñaa, est-ce que xam nga xale bi nga jël, loxo yi raw amatiseur?
Kii kawri la rek.
Lan la?
Kawri la, dama kaa war a liburu.
Kër da nga war a libiru?
Waaw.
Est-ce que moom xam na loolu?
Yomb.
Est-ce que moom xam na loolu?
Maxul li may wax ni.
Kii maa mën, bu dee bëre maa ko dàq, bu dee supporter maa ko ëpp, bu fekkee doole maa ko ëpp, barki Serigne Touba.
Jarul wax ba bis ba, man Seras laa dëkk. Bu dee people, nee naa ko woon bis ba keroog bi ñu fi taxawee, nee naa ko woon na nga bàyyi xel, man damay duy. Loolu laa koy wax, damay duy de. Barki
Siteu.
Barki Seexul Xadimi, déggoo ma xanaa, bu dee fecc maa ko dàq, bu dee bëre maa ko dàq, bu dee supporter xooluma ko. Voilà, yow paa nga, yow paa nga.
Ah.
Man damay dukkat.
Yow da ngay Moom lu muy def?
Man du ma fecc de. Man Baye Fall laa, damay dukkat. Gis nga ñii samay grand frère la, nee na man paa laa.
Kii tapet la, barki alxuraan, bu taxawee dëggal boppam, déggoo ma de, doo bëre doo xeex, maa la mën, maa la ëpp doole, barki Seexul Xadim, doo bëre doo xeex, maa la mën, maa la ëpp doole.
Loolu dama la kaa ñaan pour xeex ak bëre.
Yow mag nga, paa nga.
Loolu ba nu bëre ba pare.
Paa nga.
Loolu confirmation bi mooy suñu bëree ba pare dinañ xam mag ak xale.
Pardon?
Bàyyil bii, bàyyil bii, bàyyil.
Abdourahmane Diallo, kii xam naa ko bu baax.
Tux bon bu metti bi ngay tux nga war a bàyyi. Da ngaa tux bon ba sa gémmiñ gi weng. Bàyyil bon, bàyyil bon gi.
Xoos xoos.
Abdourahmane Diallo, xam naa la bu baax. Abdourahmane Diallo, xam naa la bu baax. Sangara yi ngay naan nga war a bàyyi. Man maa la gën a xam. Da ngaa dalul. Ngay perti perti. Xam naa la, asek naa nga dëkk, xam naa la bu baax. Bu ma la jàppee dama lay daan.
Barki alxuraan, maa la mën, maa la ëpp doole, yow paa nga.
Sa bopp bi xam-xamu bëre nekku si.
Yow paa nga. Déggoo ma de.
Nee naa ko sàq la bu ma war a liburu rek.
Barki Seexul Xadim, kii mag la.
Yow sàq nga bu ma war a liburu.
Yow mag nga, bàyyil bii, bàyyil bii walay wax loo.
Bàyyil xoos xoos bi, bàyyil xoos xoos bi.
Loolu yëpp du détail.
Bii walay wax loo.
Bàyyil xoos xoos bi.
Soo bàyyee loolu, bàyyi Real Dixi rek.
Déglu ma, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan. Déglu leen ma.
Bon bee lay wax loo nii ngay.
Bàyyil boon ngeeg baar jaru ko.
Sangara bi doo dërëm.
Yow tapet nga laa la wax, ngay jug ragal nga, bàyyil bii.
Tous tapet du mel ni man xam nga Nga naa ma
Bàyyil bii, yow tapet nga, barki Seexul Xadim, maa la mën, maa la ëpp doole boo
maa lay duma. Si loolu laa lay duma.
Barki Seexul Xadim, Idi.
Toogal, tàggatoo, waa tey tàggatoo.
Idi, barki Seexul Xadim, mu taxawee dëggal boppam 5 minutes du ko mat, barki
Waaw, wooteel, waaw, wooteel, wooteel.
Nooy di xaar tuuti rek. Kii Idi maa ko mën, maa ko ëpp doole, barki Alaaji Fall, bu nekkee bëre maa ko dàq, bu nekkee fecc maa ko dàq, bu nekkee xeex waxaale wu ma ak moom.
Le 19
Yow ngay tapet, bàyyil bii walay wax la.
Waaw, wooteel Siteu, Siteu, wooteel.
Waaw, bàyyil bii.
Wooteel yow.
Waaw, maa ngi woo ñoom Calle ñoo.
Wooteel.
Maa ngi woo ñoom Calle, Calle maa ngi koy woo mu jàpp si combat bi baax a baax a baax. Calle maa ngi koy woo mu jàpp si combat, di woo sama mag Mor Diallo, di woo sama mag Mor Diallo mu ñëw jàpp si combat bi, combat bi combat am la. Di woo Nogay, Nogay Diallo, Ndey Kan, maa ngi koy woowaat bu baax a baax a baax, mu ñëw jàpp si combat bi. Ñoom Zungule, di ñaanal Cheikh Sita ak Boy Diop ak Bouba, di leen ñaanal Yàlla may leen ndam, di leen ñaanal Yàlla may leen ndam ak ñëpp maa leen ñaanal. Xam nga, di woo waa Fatick, waa Niodior, Simla, Lañaar, Basul, Basal bi réew maa ree tax ñëpp maa leen di woo ñu jàpp si combat bi baax a baax. Xam nga di woo, xam nga di xam nga idi di sant ay ñoom Padam, ay ñoom xamay, ay ñoom para, ay ñoom xamay, dañuy sonn si man bu baax a baax a baax. Di woo Baye Fall yëpp nag, jeex na waaw.
Ñeneen ñu war a wax. Kii balaa maa sant dama koy wax benn wax. Bu demee ba koñam, bu demee ba koñam na laajte Abdourahmane Diallo.
Ñaa santal.
Dama am lu ma koy wax balaa maa sant, dama koy wax leen. Nee naa ko moom kawri la, sàq la, dama kaa war a liburu te xamul loolu. Bu ma ko daanee ba pare la koy xam. Maa ngi sant sama gaay yëpp, di sant sama sëriñ sëñ Abdoul Karim Mbacke. Sama sant foofu la yem, sëñ Fallou Baye Mbaye. Maa ngi foofu, nice. Waaw, sant naa sama gaay yëpp.
Mas.
Ñëpp.
Joxante leen loxo, joxante leen loxo.
Non, kii esa maa kii maa moom sekkuñu jàmm, yow maa yow sekkuñu jàmm, barki Alxuraan.
Léegi cant gi ñaan.
Yow lay wax loo tapet nga, tapet nga.
Mas, ñaari xale yi dafa mel ni ñoo fi des suma juumul. Kan la? Kii mooy Robert, kii mooy Soxor Kele. Robert, nuyu naa la.
Fay naa la.
Naka tey?
Tey ngi neex rek.
Est-ce que nan nga ñëwee?
Non, comme dab rek, na ma daan duggee si écurie yi di fa amee ndam, noonu laa def dugaat si biir écurie bi, fas yéene fa amaat ndam.
Est-ce que xam nga xale bi nga jël?
Dugaat naa, duggoon naa fa.
Duggoon nga fa?
Duggoon naa Grand Yoff.
Si kaw kan?
Daan fa mbër bu ñu naan Aldo.
Ah.
Waaw.
Nga ñëwaat dugaat Grand Yoff fi ñu toll nii.
Nar fa amaat ndam bu leer naññi.
Kii mooy Soxor Kele de.
Waaw, yow dégg la ma la wax, man indien moo ngemb.
Soxor, nuyu naa la.
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di gërëm ñëpp. Waaw, di sant sama waa fans club Soxor Kele bi, maa ngi leen di sant, di sant sama grand yi ñu mel ni ñoom Doudou Thiaw, ñoom Abdou, ñoom Modou Thiaw, sama mag yi ñëpp daal, bàyyiwuma kenn, du ma limee damay juum, ay ñoom bàyyilum ñëpp. Waa kii ak li mu wax nii, man sax naru ma woon si woon a yegg, ndax dafa ne dafa dugg Grand Yoff am fa ndam.
Waaw, nee dugg na fa am ndam.
Te man dama bokk si yaakaari Grand Yoff yi.
Te nee na ndam la amoon si yow lay ñëwaat.
Déggoo ma ne la dama bokk si yaakaari Grand Yoff yi, te kii du soobee Yàlla, man wax ju bëri mënuma ko.
Loo mëne?
Jëf laa mën. Doo ma xoolee sax nga xam ni man wax mënuma ko.
Fi ñu toll moment wax la.
Mais wax la ñu toll, mais nan si nan wax lu yem rek, ndax man moom jëf laa gën a mu ne ni wax. Dafa dugg am fa ndam, dafay duggaat jële fa defet si kattanu suñu borom.
Am ndam day duggaat.
Jële fa defet si kattanu suñu borom.
Ku daan ko gën a garaaw Grand Yoff, ku gën a danger Grand Yoff laa fa daan.
Kon ki nga daan moo gën a garaaw.
Moo gën a danger laa la wax. Aldo moo gën a garaaw Grand Yoff. Te bu neexee Yàlla, bu neexee Yàlla, moom mi dinaa ko daan jël bu ko jaaxal sax.
Combat mook Aldo, mun naa ne defet la moo waroon ñëw si kaw Aldo rek, mais nekkoon physiquement Aldo pare, ah pare ni mu war a pare, xejul si kaw kii, te daf fekk ne rek mu nekkoon si ay jafe-jafe, parewul, looloo waral combat bi demee noonu. Mais man moom di yeboo na xam ni jaru muy sonn, du soobee Yàlla si kattan suñu borom dama koy jàpp daan ko ñibbi.
Bu xeexee?
Kii ñeme na man xeex, kii ñeme wala xeex ak man de.
Kii ñeme na xeex ak man. Barki Seydina Mohamed, kii ñemewul xeex ak man.
Bu xeexee, bu xeexee, bu xeexee.
Kii ñemewul xeex ak man laa la wax.
Fan nga wékk ne ñemewul xeex ak yow?
Non, c'est que dafa comprendre moo tax. Mais wax mu naan ay Aldo nangam sangam. Ba may bëreeg Aldo 78 kilos laa.
78 kilos.
Mu ñëw nekk 80 ak lu teg. Est-ce que sax matul 90 kilos? Bu fekkee ne dëgg neex Yàlla, xam nga li ma lay wax.
Aldo booba matul ka loolu.
Man 78 kilos laa bëreeg Aldo, jóge si siburu ñëw jël combat bi. Photo yi ngi si man, vidéo yi ngi si man. Boo ma xoolee ba ma simee ko, ñëpp dañ ma doon yuuxoo nan kii du daan kenn. Damaa rampe si alignement yi ba ñëw toog. Kii taxumaa jóg, barki Seydina.
Fi ñu toll nii moo la tax a jóg, avance am nga lekk.
Ah, lekk naa avance am, dëgg la. Mais kii noonu da nga naan moom moo lekk sama avance ngir tabaski bi di ko pare.
Man ak tabaski, man lu ma war, man tabaski de, xam nga lu ma sa war instant yi, man dem lekk ba suur tëdd na la, xam nga lan ma sas man. Man dal ma sas bëri.
Kese.
Saa yi man amu beneen métier lu dul bëri.
Man mi sama maam moom stade bi nag. Fodé Doussouba. Moo ko moom kay, parce que tundam lañ ko xaalee. Fodé Doussouba ku muy sa maam. Fallaay ku muy sa maam. Non, kon kooku noonu xam nga ne affaire làmb moom moo yaa ma gën a xam.
Saa yi li ñu bokk ak li ma moom Bokkul, sama ak suñu bokkul. Ñooñu mooy wax ñoo seen wàllu wéy na. Man du ma Du ma woo kenn naan ay nii.
Wala moo nekk.
Man dama doon bëri si sama baay ba samay mag ba si man tey, te du réere si man. Dama doon bëri.
La ca maam sata koy jël.
Problème bi kay démarré na.
La ca maam sata koy jël.
La sa maam sata koy jël.
Déggoo lu ma wax, la ca maam sata koy jël.
Kon li si say maam dafa nekk si yow.
Laay lu raw si samay maam, lu newoon si samay maam, li nga xamante ne xaajuñu koo génnee si ñoom, moom lañ def si man.
Man nag man ay maam waxuma ko de, man dama doon sama papa si bëri. Na dégg nga, man ay maam waxuma ko de, man dama doon sama papa si bëri.
Mu dëkk ban dëkk?
Mu dëkk Tataguine. Tund woo foofu ku ko wax mu ne la xam na ko, jeune homme du laal suuf la doon woote wu.
Jeune homme du laal suuf.
Jeune homme du laal suuf. Est-ce que yaa ngi may dégg? Man wax ju bëri ji mënuma ko. Mais jour combat bi, li ma koy ñaan leen la rek, na taxaw dëggal boppam, bañ a daw, bañ a def leneen, bañ a yox yox.
Sama maam moom stade bi ñu wax turam. Man moom damaa ne sama maam moom stade bi ñu wax turam.
Sama moo ñaata birig la si def?
Fii tundam la.
Tundam fan?
Tund bi fi lañ daan fooyee ñun. Fi lañ daan bëree.
Ama ñaata birig la si am?
Ñaata birig la, mais moom tund bi. Taxu tegu fi birig, mais tund bi moo ko moom. Daa bëree bañ fay ko tund bi.
Ban fay ko tund bi? Waaw. Ah. Waaye na nga bëre ban fay la defet combat bi rek kon.
Na bëre.
Day bëre ban fay ko defet combat bi.
Xam nga lu gën a dee? Fii laa la ko waxee, xam nga VAR am na. Dama koy duma.
Man lu waay waxoon danaa
Barki Buur Sine Coumba Ndoffène dama koy duma.
Buur Sine mi ngay waatee sax, man Siin laa dëkk de.
Siin. Déggoo lu ma la xanaa moo tax man la yow da ngaa comprendre le 7 laa la wax, maa ngi Siin. Incha Allahu rabi bu neexee Yàlla.
Waay waay, demal fu raw Siin, mais xam naa ni daal lii ay maa ngi Siin rek ay yëpp, xam nga lan moo fi nekk, lan moo am importance. Man xam nga man laa gëm, man sama gëm-gëmu bopp, sama gëm-gëmu bopp mooy sama bopp laa xam. Moom li muy wax yëpp amul sens. Jour combat ba na taxaw.
Siin la dëkk.
Moo tax ma ne man Siin laa dëkk. Tataguine si Siin la bokk. Fatick, Fatick fan la bokk? Waa fa waa, mais comme ça ki fa dëkk, man mi fa dëkk dafa jar ma koy waxati. Waaw, man mi fa dëkk dafa jar ma koy waxati. Kamiyak sama maama nga fa. Kamiyak man tukulóor laa bu ay séeréer yar, nekk séeréer, nekk tukulóor. Kon xam nga ni maa ko gën a doon sénégalais te maa ko ëpp.
Man damaa bokk si ñeenti xeet.
Yow si ñeenti xeet nga bokk? Moom Moom si ñaar, yow ñeent.
Damaa bokk si ñeenti xeet. Bokk naa si joolaa.
Waaw.
Bokk si soose. Bokk si pël, bokk si njaago.
Yow ñeent, moom ñaar.
Ñeenti xeet laa bokk man. Déggoo ma de, ñeenti xeet laa bokk.
Ñeent yëpp mënoo faa lekke de. Ñeent yëpp mënoo faa lekk te man si ñaar yi ma bokk chaque jour ma lekk si.
Su ma neexee damay añee fii, su ma neexee damay xëy ndekkee fii, añee fii, njogonalee fii, reeree fële.
Ay waay.
Mais loolu nag du yàggee day tooy, man ne si benn kër gi rek lay nekkee. Du yàggee day tooy.
Moom nga nekk si benn kër gi.
Non, non, ñeenti xeet xaju si benn kër gi ah. Te tet benn xeet mooy nekkee si kër ni wala ñaar.
Waxee la ma déggee wut ngaaka la.
Waaw, nangu naa.
Ma ne ko fa may waxee la ma déggee wut ngaaka la quoi.
Ngaaka laa si bëri. Ngaaka laa si wax. Ngaaka laa si wax. Ndax mënuma ko, du neex nekkee dëgg rek la Yàlla bëgg.
Te yaa ngi koy def.
Lii yaa ma koy wax loo nii sax. May wax Mooy wax may tontu.
Moo lay wax loo.
Mais nekkee wàllu wax ni moom mënuma si lu bëri. Barki Yàlla.
Wàllu jëf.
Jëf. Soxor kele. Kele bi wekki naa benn booy de. Moom laay wekki waat.
Booy nga wekki?
Booy bi ñu doon wax xaw ma booy fay xaw ma. Waaw.
Moom nga wekki.
Moom laa wekki te moom dama koy wekki waat. Loolu
am. Looy tàggatoo?
Fii la woon, Waaw, ba may woo sama waa dëkk, di woo waa Tataguine, lu wër Tataguine Ndiéfène yëpp maa ngi leen di woo.
looy tàggatoo?
Dem foo Diofior, fu ne fu dëkk séeréer, kuy làkk séeréer rek maa ngi lay woo si combat bi. Waaw, di woo ñëpp, di woo surtout sama waa dëkk, Jal Mbal ga ma dëkk. Di gërëm sama papa ak sama yaay, di gërëm leen bu baax. Waaw, di gërëm sama grand yi, ñu mel ni ñoom Mamadou Thiaw, ñoom Doudou Thiaw, ñoom Abdou Tine, ñoom Modou Faye, ñoom Modou Loum, ñoom ñëpp dañoo sonn sama combat bi. Dañoo sonn si man pour lan ma bëre. Du ma demee bëre ba pare sax daanu ay demi final wala final da leen di metti. Yaa ngi dégg? Man dan ma jël pour ma teg ma pour ma nekk mbër pour bëre ji. Man yor naa permis, mais dama ko teg à côté pour ngir làmb. Kon xam nga man du ma bëggoon lu yomb, kon damay dem dawali oto, mais dama ko teg ngir làmb. Yaa ngi dégg? Di gërëmaat sama waa fan si club bi, di gërëm waa Tataguine, bàyyiwuma leen ñoom ñëpp. Ku nekk di woo sama maire dëkk yi. Waaw, sama maire dëkk, maire Tataguine, maa ngi koy woo si combat bi mu ñëw jàpp si. Maire Sessène maa ngi ko si woo mu ñëw jàpp si, ndax suñuy ndijaay lan, suñuy papa lan, te amuñu du ñun.
Maire lu Sessène?
Non, Sessène bi, Sessène bi nekk ginnaaw Thiadiaye. Te ñun amul lu dul drapeau Tataguine ak Sessène bi ñuy yëkkati fii nii. Ku nekk sa gox nga am, moom ngay tiitaroo.
Man Tataguine laa dëkk, fa laa yaroo, fa laa màggee, surtout maa jël mbal moom laay tiitaroo, aw ma feneen fu may tiitaroo. Te dal maa sas nag yàkkamti ma am lu ma tegal sama kanam pour ma dem jëli ko.
Man de fii ku fi sa yaay yónni yàqamti.
Waaw.
Yoon bi laa lay koñ nangu nangu liñ la yónni.
Si fekkee nga ëpp ko, du fekkee nga waa.
Ñi ngay woo ñëpp, ñi ngay woo ñi ñëpp, làmb ji duñ ñëw. Ñi ngay woo ñëpp laa la wax, dëkk yi nga fi lim yëpp kenn du ñëw. Man ku fi naan sama yaay damaa yónni yàqamti ma, Yàlla xam ne dama lay koj ci yoon bi, duma la nangu li la sa yaay jox.
Waaw, du fekkee nga ëpp ko ka doole wala nga ëpp ko fit.
Man déggalu ma la xanaa, man indien laa, man mii di wax ak yow nii.
Waaw, indien nga, man nekk.
Tàggatoo mu jeex.
Man sénégalais laa, du ma indien, du ma dem di jëli dëkk jàmbur. Man sénégalais laa, man du ma indien de, man du ma indien, man sénégalais laa. Waaw, ñuy sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp. Lu fi jag ñu xam ne suñu borom moo ko jagal, lu fi dëng ñoo xam ne ñun la, ñoo matul, ñoo koy jégalu. Waa di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal sam bopp, di ko ñaanal ñëpp, ba jour ba Yàlla may ma ndam lu seeti guy si kawam.
Ma wax ngay woote naan ay dëkk bi dëkk bee, ñooñu duñ ñëw. Man ñi may woo du bëri, man moom ñi may woo du bëri. Man waa maa ngi woo waa Pikine, waa Pikine laay woo, di woo mafia indien yi ak waa Curiba
Indien curi.
Ak waa Angar. Ñooñu rek laay woo, ñooñu rek dañoo doy si stade bi sëkk sëkk. Su ma woowee ñeneen ñi, bu ñu ñëwee duñu fi xej. Yàlla xam na loolu. Woo naa indien yi, woo waa Curiba, woo waa Angar.
Ak waa Pikine.
Ak Pikine, jeex na. Su ma woowee ñeneen ñi duñ fi xej. Te xam nga ni kii taxumaa jóg. Kii bu ma doon nelaw laa la wax ni ñemewu ma ne Robert wuyul. Kii bu ñu ko yónni woon si kii, dañ ko yónni si man, mais ñemewu ma. Xool ko, boo ko xoolee ba du tapé tamit.
Waaw, jóg leen ngeen jox, joxante leen loxo, joxante leen loxo.
Loolu garaawut, mën naa ko jox loxo, loolu amul problème, ñu ay Baay Faal lañ.